Kaatiman li durri wal buusa tanal qasd wa taalul jiila yaa mutaallimu. Ne na yow miy sàkku xam-xam, na nga muñ nattu yi lay dal ci sàkku xam-xam bi, difficulté yi ngay jànkonteel, métit yi ngay jànkonteel. Sëñ Tuubaa nee na kun kaatiman kat mu mooy lan, Chérif? Mooy bu la nit sax gis yëg ni kii am na ay jafe-jafe, muy na nëbbu, maanaam lépp luy jafe-jafe, difficulté yi ngay jànkonteel ca deg ca daara ja, ca université ba. Sëriñ Tuubaa nee na nga ko nëbb, bul ko wane, bul ko fësal.
Ak muñ lay jàngale.
Na nga muñ lool. Waaw kay, li durri wal buusa, muy métit yi, jafe-jafe yépp, na nga ko muñ. Léegi nag Serigne Touba, nga ne ko waa léegi Serigne bi, li nga wax noonu ma muñ ko, su ma muñee lan laa ciy am? Mun la tanal qasd, objectif bi la taxoon a jóg, Chérif, la taxoon ngay jàng, Serigne Touba nee na kon di nga ko am. Yamul foofu de, mu wax la ca dàq sax mooy lan? Wa taalul jiila yaa mutaallim. Te nee na yow mi nga xam ni yaay def noonu di muñ jafe-jafe yi lay dal ci njàng mi te nëbb ko, nee na bisa ngi ñëw sag maas yaa leen di sut.